Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Di ndokkeelet jullit yépp, rawatina ñi nga xam ne ci Afrique lañ dëkk ak ci réew yi nga xam ne ñoo wër réew mii, ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal, du sori suba incha Allah. Yàlla na ñu ko Yàlla fekkeloo te ñu weesu ko lu yàgg a yàgg. Tomb bi ñu ciy fàttalante tey mooy jëmmi dëkk bi nga xam ne nit ñi kaar kaar tàmbali nañu cee ñëw, ba ku génn da nga gis ne wuute na ak barki démb ak barkaati démb ak ay bis bi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw. Fu baree bari ay nit bàyyi ko nañ fa, ñi ci yoon wi dikk, Yàlla na leen Yàlla indi ci jàmm, te ñi jot a ñëw it Yàlla delloo leen ci jàmm ak salaam. Tomb bi ñuy fàttalante mooy jëmmi suuf si nga xam ne ci la ñu ñëw. Bokk yi, Yàlla bokk na ci tegtal yi nit di mën a jàpp xam ne Yàlla kenn rekk la. Kenn kim doon ci ay melokaanam ak jëmmam day feeñ ci ay jëfam. Yàlla moomu daa bokk ci xereñ gim xereñe lu nekk, lu ci nekk mu xam moom, moo xam nam gën a xóote, moo xam la ca gannaaw xóot nam xóote, subhanahu wa taala. Waaye lu ci nekkit kàttan gi mu am ak xam gi mu xam lépp mooy tax ci biir lim tànn ñu di ci lim bind, ñu di ci gis ak woot ak wuute, te mooy ak tànn moo moom lépp. Waaye tànn gi muy tànn ci li ko soob, lim moom lépp ci coobareem dong lay tege ak kàttanam gu màgg ga, subhanahu wa taala. Ci loolu dañuy gis ci Alquranul Karim mu won ñu ci ne yàgg naa tànn benn almalaikatul muqarrabun, ñi nga xam ne ay malaayika lañ tudd, te day bokk ci pas-pasub jullit mu nangu ne malaayika yi ñu am lañu. Yaa ayuha alladina amanu aminu billahi wa rusulihi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Aminu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Malaayika li ñuy gëm ci moom mooy ak amam rek, ne Yàlla ci mbindeef suñu borom yi la bokk, doonte ku gis malaayika du ko nettali. Ni nit di gëme ne dëkk bu ñuy wax Burunaay Daru Salaam, su xasee ba dugg ab noppam, bu ko xamut Moustapha demit, nit xam na ko, aw nit dem nañ fa, aw nit a nga fa nekk. Malaayika yooyu, li tax Yàlla tànn leen, defaluñ ko dara, ci coobareem la ko tànne. Ci lay waxe ne ñoom maasumun lañ. Maasum mooy koo xam ne xamut lu dul jëfe ndigalul suñu boroom, du mas a def bakkaar. Moom la sëriñ bi wax ci am mbindam: amma almalaikatu fal imaanu bihim huwa tasdiqu wal iqaanu bi annahum la shakka mawjuduna thumma min adunubi maasumuna. Tànn gi mu tànn malaayika yi kon defaluñ ko dara lu tax mu tànn leen. Ginnaaw malaayika yi, tànnaat na ci biir jaamam ñi di ay doomu aadama ñoo xam ne woroom xam-xam yi bind nañ tudd ci ab lim 100,000 ak 20,000 ak 4000 nit. Lim bu néew a néew la ci ni nit ñi toll ci aw déggin, waaye li muy tegtale rek mooy ak tànn. Ci biir nit ñi lañ bokk, doon doomi diw ak diw, magi diw ak diw, rakki diw ak diw, nijaayi diw ak diw, wala li nit di bokk ak aw nit, ci ñun la ñuy bokk. Moo tax muy wax ci Alxuraan ne ku mas a yónni rek doo wax ak nit ñi lu ñu xamut. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum fa yudillu llahu man yasha wa yahdi man yasha. Ci biir 20,004, 124,000, am na ca ak tànn gum tànnaat ci seen biir, te ñam tànnaat it defaluñ ko dara, da koo soob rek, muy 313. 313 am na ci 25 yoo xam ne seeni tur ñëw na ci Alquranul Karim. Boo jàngee Suratul An'am: wa wahabna lahu Isxaaqa wa Yaquba kullan hadayna wa Nuuhan hadayna min qabl wa min durriyatihi. War nañoo mat ab lim 25. Suñ ku ca nekkul foofa it mi ngi ci biir Alquran. Waaye mu tànnaat ci seen biir juróom ñoo xam ne ñoom la tuddee ulul azm. Moom la benn boroom xam-xam bu dëkk fii ci réew mi, ak Cheikh Ahmad Tijani Al Maktoum, Masa wax ne ulul azmi li muy tekki mooy ñu fendi ña ñu fendi dal ne lu tax limaale wuñ ci suñu maam Aadama. Yàlla nee na wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Ulul azm yooyu nag di juróom jiñ tànn ci biir 124,000 ak 313 ak 25aat, da caa am kenn ku Yàlla tànnaat muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu mu tànnee Seydina Ibrahima mi nga xam ne ci moom la ko jaarale, waaye Seydina Muhammad ñoom ñëpp moo leen gën sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy jàng al fiqhu al islami dañuy wax ni gënanteeg mbindeef yi tegalooyee, waaye suñuy lim ba agsi ci ñi gën ci nit ñi, Seydina Muhammad lay doon gannaaw bu mu gënee lépp, ndax li Yàlla bi lépp nit ñee ci gën, waaye Seydina Muhammad ci gën. Saxaabaam ya topp ca, ñi nga xam ne dañoo daje ak moom, nangul ko, jaayante ak moom ala sam'i wa taa, te séentuwuñ ca dara. Loolu tànn gu bare googu nag, ñun ñëpp ci ginnaaw bu saxaaba yi jàlle ca la ñu bokk, ndax Yàlla moo ñu wooye ne yéen yéenay gën xeet bi gën ci xeet yi. Li ko waral mooy da ngeen di digle lu baax bu jotee, di tere ab safaan bu jotee, boole ko yàqalu leen dara ca la ngeen war a def seen diggante ak seen borom seen kem kàttan. Kon loolu yaatu la, waaye Yàlla yemalewu tànn gi rek ci mbindeef yi nga xam ne ay nit la ñu doon wala ay malaayika, waaye am maat na ci biir mbindeefam yi ay suuf ak i barab yoo xam ne moo ko gënal ci biir suufam si ak barabam yi. Mi ngi wax Seydina Muusa naa ko faxla'na alayka innaka bil waadi al muqaddas, summil say dal ndax yaa ngi jub xur wu sell boo xam ne maa ko tànn ci biir xur yi. Noonu la Yàlla tànn ci biir dëkk yi ay dëkk, tànn ko ci bis yi ay bis, tànn ci waxtu yi ay waxtu. Waaye tànn googu nag buñ jombale dëkk bi ñu nekk Touba, Yàlla tànn ko ki tànneef gi mu ko tànn, ndax Touba lenn la ci lii ko Yàlla defal jaarale ko ci Sëriñ Touba radiyallahu anhu, mooy nattukaay yi ñu natt Sëriñ Touba yépp am na lu ko ci gën a ñor, muy xam-xam ak njub. Boo ñëwee Touba da nga fi fekk bibliothèque boo xam ne du ma wax jumaa ndax jumaa yaatu na, waaye da nga fi fekk bibliothèque boo xam ne nit mën na caa waaje dem ci jumaa ja. Bibliothèque bi gën a rëy ci Sénégal wala feeñagut bu ko gën a rëy, Touba la ko Yàlla defalagun. Touba it la Yàlla defalagun muy benn dëkk boo xam ne marché bi gën a siiw te bokk ci marché yi gën a rëy ci Sénégal it, tur wam yor sëriñ bi joxoon na ca jaamu Yàlla gu ànd ko liggéey, ndax Ocass la tudd. Am na ñaan marché Ocass ga nekk barab sangam barab sangam la ko si ki ko doon tudde, waaye déedéet, Ocass mooy yat wii ma yor nii nga xam ne ku dem ba mënut a dox, ñaari tànkam di metti mu di ko sukkandikoo, loolu lay tekki. Lañ ci jublu mooy foo xam ne da nga fay daani sa doole ba mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo teeylu, da nga fa daani sa doole it ba mën a sàmm sa ngor ba doo ko tayle fenn, waxuma laa di ko jaay. Loolu goo ko jagle Tuuba am na ko. Am na itam lu mu am loo xam ne dëkk yu bari amagu ko, xamaguñ ko ci kaw suuf, muy foo xam ne fii doo seen ko yorob cigarette ci mbedd mi di ko tux, wala ko yor bitelu sàngara di ko naan. Kon barab la boo xam ne tànnuk suñu borom la. Te it ci ay jàngukaay liñ fi lim ci ay daare alxuraan yoo xam ne bokkut ak yi sëriñ bi yor di ko doxalal boppam, ëpp na 1000 daara ak 300 daara yoo xam ne saa bu ñu xëyee gone yaa ngay jàng alxuraan, mag ña di jàng xam-xam. Loolu it jagleel suñu borom la gun tànn ci biir dëkk yi jagleel ko ko. Waaye benn la ci dëkk yi nga xam ne it mbooloo mu bari dénkaane nañ ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf ne bu ñu faatoo nañ leen fa yóbbu, bu ñu faatoo nañ leen fa yóbbu, bu ñu leen denc fa seen pegg baay wala seen pegg maam wala seen pegg bàjjan, nañ leen yóbbu Tuubaa. Gis nañ fi ba tàyyi néew bu ñëw boo xam ne bañ laajee ña ko indi fañ bàyyi ko, am na ci kuñ mas a wax ne fañ jóge dañuy dox 15 waxtu ci biir avion toog ca agsi Afrique du Sud, doo toogaat 9 waxtu door a agsi Dakaaru, duggaaleer ko ci oto door koo indi Tuubaa. Loola ñaata lañ ñàkk ci alal ak ñaata lañ ñàkk ci waxtu bu ñu waroon a dem di ko liggéey, waaye kooko jaraloon na ko ko. Te bañ leen laajee dañ ne ba mu agsee ci réew ma lam njëkk a fàggu mooy daf ne su faatoo nañ ko ci yóbbu Tuubaa. Foofu nag bokk yi, bu fekkee aw nit dañ fay daje at mu jot, ndaje moo xam ne la fay daje ci ab lim Yàlla dong moo ko xam, aajana waajtaayu dem fa. La Seydina Omar waxoon Radiyallahu anhu ne moom Seydina Omar ak ku tol ni moom, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan Yàlla mu dugal ko ci lislaam, ndax am na lu mu ca mën a taxawe. Sëñ bu mag bi wax ci benn téeréem ne bi muy ñëw ci lislaam, fekk na lislaam mel ni gone goo xam ne yaayam daal tukki, baayam tukki, kañ ko booleel di ko bundu xataa. Ba mu duggee ci lislaam, lislaam daa mel ne ku baayam tukki woon tamit gone gu ndaw, yaayam tukki, kam ko bataleel doon ko sonal, baayam far ñibbisi. Moo xëy xëy ne nodd bu ko kenn defeti ci ab néeg, waxuma laa ab tax, nañ génn wax ko ci kaw ñëpp dégg. Kooku it ba Seydina Abu Bakar di fi bàyyi ko, moo ne woon maa ngi leen di dénk Omar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Omar moomu du dugg ci mbedd di dox seytaane tase ak moom, bu ko seytaane jubee day wàññi ko wala mu lafa ba Omar jàll. Seydina Omar moom moo wax ne dem ci dëkk su ndaw suñuy wax Rukba, diggante mu Makka ab diggante la sax bu soree, waaye suuf si senn see waxin la ak suufeel boppam. Kooku weesu na di def ay benn xati sax, waxuma la sabain xatiya. Mu ne mu dem ba Rukba def fa 70 xatiya, moo ko gënal fuuf ñëw ba Makka ak li ko wër di fa def benn xatiya. Loolu yóbbal na ci sépp suuf soo xam Yàllaa ko tànn tey jaamu Yàlla tax koo jóg. Bokk na sax ci xasaais yi ma doon wax ci biir suufu Tuubaa, mooy benn dëkk bu ñu mas a gis boo xam ne jaamu Yàlla doo nga tax ñu sanc ko. Laaj nañ boroom xam-xam bu ñuy wax Oustaz Jéey, Yàlla na ko Yàlla gën a may ak wér. Yàgg na dëkk bi gën ci kaw suuf, mu ne xel yépp day dem ci Makka ak Madina, moo ci gën ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a tax. Waaye Makka yi fekk yonent bi fekk nañu dafa jaamu xëram, mu jël moo ko fa jële. Fekk nañuy jaamu xëram Madina, moo ko fa jële. Ba Madina tuddoon Yathrib, yaa ahla Yathrib laa maqama lakum farji'u. Waaye leer ga fa yonent bi yóbbaale moo tax ñu tuddee ko al madinatul munawwara bi nuurihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na Tuubaa la gis dëkk boo xam ne ki ko doon sanc daf koo sanc képp ngir jaamu fa Yàlla dong, wéetal fa Yàlla. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani. Kon Seydina Omar moomu ni mu toll, su dee moytu barab boo xam ne Yàlla daf koo joxoñ te kenn nattabliwut, kenn munte warante tawxiid ju dëgër ci moom. Bi mu ñëwee di aj si Makka bay bëgg a foon xajarul aswad, yaram mi daa daw ndax sëgg di foon aw xeer. Mu ne su ma gisoon yonent bi foon la, du ma la foon mukk, ndax xeer nga comme xeer yi rek. Waaye ginnaaw yonent bi sëgg na foon la, mu loola moo la wutale xeer yi ci des. Kon la muy tegtale mooy ku tegoon tànkam fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Kon nag su fekkee gan ñi dañoo dikk, dañoo war a yóbbaale, ndax sëriñ bu mag mi ngi wax ci téereem bu ñuy wax Nahju Qadaa il Xaaj fii ma yaxtaaju al muridu min al adab, nee na gan mat naa bàyyi xel te mat naa jàpp xel, ndax mënees na ko tere lu nekk bu ñibbee ba mu des nettali. Buy nettali nag munta weesu lam fa gis, mën na koo dolli nag bu dee ab dollikat, waaye munta wax leneen lu bokkut ak lam fa gis. Moo tax bu gan ñi dee ñëw, ay laaj a ngi ne yoo xam ne kenn ku nekk bu dalalee aw gan wala muy gan gu dal fi barab war na koo bàyyi xel. Laaj yi bokk na ci mooy ndax bokk na ci teggin yi dox diggante Yàlla ak jaamam bi ci barab bu mu warmaal, mu fay jëfandikoo loo xam ne pas-pas da ko dàq. Tontu la mooy déedéet. Wala mu di fa def loo xam ne day nuru lu baax lool te amut aw layam ci Alquran wala ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci li borom xam-xam yi daje. Tontu la mooy déedéet. Waxuma la ay xataaya wala ak mooy Yàlla, tontu li mooy déedéet. Kon ku ne war naa bàyyi xel laaj yooyu. Ak it wuy ji wootab suñu boroom dafa am ay njariñ. Yaa ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Ku dem ba àgg wuy ji Yàlla fu Yàlla fu ñu wooteel suñu boroom, bu demee bu yaram wa dee dund it, jëmm ji di dund ci biir ak lii dundal aw yaram, ni ñu ko doon waxtaane ci weesu, war na faa jële ruu gi dund ba faw. Loolu nag bokk na ca Di taxawee yi nga xam ne ay jaamu Yàlla la, ku Yàlla indi ci fu ne mel, ci xew-xew bu ne mel. Am na ñooñ kat dañuy topp xollim soble saak, raxasum cin yaag, raxas dab yaag, yàq ya ak séddale ga, ba ñu naan hayya ala salaati, hayya ala salaa, te daanañ ci boole bu njëkk bu yàgg hayya ala xayril amal. Ñu ne nañ bàyyi ba àggale, te bokk yi séddale ak fi muy jeexe du ne xaj na fi, xamu dana àggale wala déet. Loolu mat nay bàyyi xel bu baax. Fu ñuy xolleetee ka raxase ka xelli, suñ ne hayya ala salaa ne ko ñëpp bàyyi, bu dul dara it warmaale ko suufu suñu borom si nga xam ne woote bu Yàlla lañ fi wuy si. Waaye xel xalaatut muy bokk ci teggi nit ñëw ci dëkk boo xam ne dañ faa woote ngir Yàlla, nit di fa wuy ji ngir Yàlla, ñu di fa yóbbaale aswaatul malaahi. Boo ko déggee mooy tëgg, te tëgg bu yàggee tàccu fekki ko, bu yàggee la cay topp topp ca. Loolu taxu ñuy woote bés bi. Waaye soxna yi it ak yenn góor ñu xaw a doye di tuuti, ku ne xam na ne màggal si taxu digle santaane wuñ ko kese kese ngir foo toll yaa ngi kuuj kuuji. Te ñun bokk na ci suñuy aada, saa bu jigéen dee kuuj kuuji ñu ne ko foo jëm. Ñun suñu jigéen xamaguñ kuuj kuuji toog ci biir kër gi, waaye kuuj kuuji génn la ñuy wax. Te Yàlla ne woon waqarna fi bu, waxoon na ko waa kër yonent bi, te day law ba léegi si waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jaahiliyatil ula. Rawatina nag kuuj kuuj ji mooy di sangu di solo. Da ngay gis fenn fu nekk lu kër lu fa wanagee bari bari dañ koy rang, sangu, diw, toccameku, fas yéenee solo jëm fan, génn dem rek siyaara ji diw wala seeti lii ak seetaani laa. Loolu taxutoon ñuy waate màggal gi. Waaye it jaxasoo yi, barab yi nga xam ne it dañ fay toggee ko yàq ak di séddale ak di fa dal, warees na caa sàmmante bu baax a baax jaxasoo diggante góor ak jigéen, te fekk ñooña dig sañuñu ko ci diggante boobu. Loolu it lu mat a bàyyi xel la, te bàyyiwuñ ko ci xel. Dañ naan lépp ci Bàmba ji la, déedéet, xaju ci bokk. Kon buñ demee foo xam ne Yàlla lañ fa wooteel ngir Yàlla, ku fa wuy ji na fa sàmmonte ak wormay suñu borom ji. Te it ñi nga xam ne it ñoo leen di dalal, kenn ku ci nekk di def kem kattanam, di taqale ñi ñu mën a taqale, di ber ñi ñu war a ber. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, te tànk yi ñuy dox suñu borom nangu ko, te tënkuñu ba faw a faw ci li nga xam ne mooy ay ngërëmam. Démb nag doon nañ fi tartu kilifa réew mi, Yàlla na Yàlla dogal mu delluwaat ci jàmm ak salaam. Waaye loolu dara ci kéemtaan nekku ci, ndax Senghor moo daan ñëw ci Magalu Tuubaa bi, te doonutoon sax ab jullit far. Maslaa moom amoon ak waa Touba moo ko ci dugaloon. Kon président de la République boobu Sénégal ñëw Touba jombu ci waa Touba, jombu leen. Fii bu ñu fi gisoon président des États-Unis d'Amérique du doon kéemaan, ndax Sëñ Touba waxoon na ko: yaa ahla barri, yaa ahla baxri, yaa ahlul bahr, mooy ñi nga xam ne booy dem seen dëkk da ngay jéggi ndox mi, ñooñu ahlul bahr lañ. Nit du dëkk ci géej gi, waaye ab jasira lay dëkke wala mu dëkke ay juzur. Yaa ahla baxri uju li barri baxri saqaay, kay leen ñu àndandoo ma wan leen ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bokk ko topp. Kon président de la République buy ñëw Touba dara kéemaane wu ci. Bu fi président Amérique daje woon ak bopp Chine wala ba ak bopp France ñu daje fi, loolu moom mustahil la, waaye su boobaa it doon kéemaan. Mustahil jim doon mooy Sëñ Mourou Mamoun Ñang moo doon jox Sëñ Fallu Mbakke ay gants ci Magalu Tuubaa gi yi muy sol ci loxoom, ne ko dana baax ci nuyoo bi, ndax lii ak laa mi ngi dund, Yàlla na fi gën a yàgg. Sëñ Fallu sol ko ci kanamam ne ko baax na de, waaye am teel ma ko, maak yow ak Senghor, bis bu ñu àndee di dem Makka ba wàcc ca port bi Yambo, nga delloo ma ko, ma sol ko dugg ko Makka. Ku ne xam na ne loola ngantulum ngantul gaaya la, waaye lii may wax itam su demoon ba mën a amit du dara ci may gu suñu borom may waayam, ndax may na ko fuuf lu ëpp président de bi di ko ñëwal. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam ya te fekk loolu ko déwén. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.